Ñu dugg nag ci saaru alxaqa. Waaw, saar wi di alxaqatu mooy boo dalee ci soratu Baqara ba ci alxaqatu dangay am 69 saar. Waaw, saar wi am na 52 aaya. Saar yi boo seetee xadadu kalimaat yi, li mu baat yi 260 baat la am, 200 baat ak 60 baat ak benn. Saar wi di alxaqatu boo ko seetee xuruf yi 1107 la xaraf yi, 1000 xaraf yu tegal 107 xaraf mooy ay xarafam. Saar wi di sóoratu xaqa boo seetee toftale bi muy wàcc, Yàlla wàccee nag 70 saar ak juróom-ñett wala ak juróom-ñaar, moom moo ñëw nekk 70eelu saar ak juróom-ñett. Saar wii di alxaqatu nasalat badal mulki, gannaaw bu sóoratu mulki wàccee la saar wi alxaqatu wàcc. Mbokk julli di saar wi saar wu bari njëriñ la moom it, ndax wax nañ ne qiraatuha kaana hisaabuhu yawmal qiyaama hisaaban yasira. Képp kuy faral di jàng suratul xaqa yawmal qiyaam, Yàlla dana yombal sa xisaab, sa xisaab day yomb. Kon nag nañ koy jàng. Fa fi qiraati suratul xaqa kama fi qiraatil quran alkarim kulluhu. Wax nañ ne jàng suratu xaqa soo ko jàngee ba mu jeex mi ngi mel ni jàng nga kaamil bi yëpp ba mu jeex. Suratu xaqa taxfasul janiin min kulli aafatin. Jigéen bu fekkee dafa hëmb ngee ko koy jàngal di ko taflil ca biir ba, Yàlla dafay sàmm biir ba, doom ja nekk ci biir ba du am benn jafe-jafe. Jigéen joo xam ne dafa hëmb, jinne di ko yàqal mbaa am lu koy yàqal muy aborté yi ci xaju, wax nañ ne dee ko jàngal sóoratu xaqa di ko tafli ca biir ba, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dina ko dégg nga de musal hëmb ba ba ëmb ba mucc ci jàmm. Wax nañ ne sóoratu xaqa soo ko nàndalee jigéen joo xam ne day matu, jigéen juy matu di bëgg a am doom, nga jàng ko ñetti yoon ba juróom-ñaari yoon yaa xam wala benn yoon sax, nga tafli ko ci ndox jox ko mu naan, dafay yombal matu jigéen. Waaw, dafay yombal matu jigéen. Su ko defee kon loolu lañ doon indi ci soratu wàqa xàqatu kay. Moom nag daanaka saar la woo xam ne mbiram yowmal qiyaam rek la ci Yàllaay wax, moo tax xisaam bëriwut, amul sax xisa mën nga wax ne ay nettali yu ndaw nga ciy gis rek Yàlla di ko nettali continuer ñu dem. Bismillahi rahmaani rahim. Borom bi nee na alxaqatu bés penc laa wax. Yonent bi nee na sayyabatnil huudu wa aqwaatuha. Yonent bi xam nga 63 at rek la dund dem barsàq, te bi mu fee bàyyee ko daanaka kawar gi weex na. Mu ne waaw, mu ne saa woo ñuy tuddee Huud ak ay mbokkam ñoo ma bijjaawloo, ndax la ñuy wax ci yowmal qiyaam ak la ci xaju moo ma tilloo ba sama kawar gi bijjaaw. Waaye jigéen man mii mais di nga sama bijjaaw bi ni mu commencé bijjaaw yi. Waaw, alquran boo ko xamee di tiit foo toll, boo tëddee guddi léegi-léegi di ko xalaat di nelaw, doo nelaw, gaaw bijjaaw rek. Yonent bi 53 at la, gis nga weex furu weex furu. Mu ne saar woo ñuy wax suratu Huud tax na ma bijjaaw ak mbokkam ya. Mbokkam ya nag xàqatu bi ci la bokk, alxaqatu ci la bokk, suratu Waaqi'a ci la bokk, Isa samsu kuwirat ci la bokk, Isa samaa un fatarat ci la bokk, Isa samaa un shaqat ci la bokk. Nee na saar yi ak i mbokkam dañ maa gaaw a bijjaawloo. Yonent Yàlla maam moo ko ne te li tax ñu bijjaawloo ko mooy li ñuy wax lépp a garaaw. Gisal saar bi fi mu tàmbale alxaqatu, ñu ne ah, mu ne bés pénc.
Malxaqatu ana lan mooy bés penc laa wax. Wa ma adaraka xamaluma la malxaqa ana lan mooy bés penc xamaluma la ko de. Wala xamal naa la ko. Ah, bés bu garaaw la de. Kaddabat weddina Samuudu niti Samuud ya. Samuud nag mooy xawmu Saalix, yonent Yàlla boobu ñuy tuddee Saalix, mooy borom yëkku wa, borom gëlëm ga. Mu ne weddi woon nañ Saalix. Waxaadu niti haad ya weddi nañ bil xaariati ci aji tëgg ja. Xaariha mooy kiy tëgg, ci turam yi la bokk, ci turu yawmal qiyaam la bokk. Bu la neexee xaariha nga ne ci bés penc rek. Xàqatu turu bés penc la, xam na lu man 300 tur ak nangam ci alquran. Waaw, mu ne Samuud nag ak xaat seen nit ñi dañoo weddi woon bil xaariati ci bés penc. Te xaariha mooy, mu ne mooy loo xam ne taqaruhul quluba bi ahwaaliha, mooy day tëgg xol yi, di tiital xol yi, moo tax ñu tuddee ko xaariha. Xaariha mooy loo xam ne dafay fëgg sa xol bi dina tiital. Borom kër goo xam ne dafa toog a toog ba ca kanam ñu xëy na ko saako ba jeex na te dépasse xamoo. Xam nga ne loolu kay kooku ba moytu kere rey nañ ko. Buur nee na fa ama Samuudu daar Samuudu giir ga fa uhlikoo xalak nañ leen bi taaqiyati ca ngelaw la da aji beew. Waaw, ngelaw lu taqiya mooy ngelaw lu beew. Waaw, wala nga ne fa uhlikoo xalak nañ leen bi taaqiyati ci xaacu Jibril ga di aji beew. Du Jibril la beew de, waaye xaacu gaa beew, xaacu goo xam ne ba mu xamee ba muy xalak bàyyiwul dara, loolu moo tax ñu tuddee ko beew. Lépp a yàqu xale, bâtiment yi sax dañoo toj, kenn mënu caa dëkk, garab yi daal di damm daanu. Moo tax nga xam ne Yàlla moo mën a mbugal niti saalix ya. Yàlla ba mu leen di mbugal dafa yebal Jibril. Jibril ñëw a ñëw ba tiim dëkk bi, sànniwut xeer, dóorut bolde, dafa ñëw ba seen dëkk na leen woo, dëkk ba ñépp dee, tabax ya daanu, dégg nga de, garab ya màbb, yooxu kese. Waaye ñooñ bu Jibril wàccoon ci ñoom nag, kon yow koo yooxu gaa yi ñëpp dee. Loolu mooy bi tàqee. Waa ama haadun daalaat fa uhliku, ñoom xalak nañ leen birihin ci ngelaw loo xam ne sarsarin day riddi, ngelaw luy riddi, ngelaw loo xam ne xërërër ji foo toll di ko dégg. Ñoom lañ re, ñoom lañ xalagee nit haad ya. Haatiyatin, ngelaw loo xam ne lu tar la. Buur nee na saqaraha tàggat na ko alim ci ñoom sabaa layaalin juróom-ñaari guddi wa samaniyata ayaamin ak juróom-ñetti fan, muy une semaine. Bés bu delsee dangay xam juróom-ñetti bëccëg ak juróom-ñaari guddi, wala nga am juróom-ñetti bëccëg wala nga am juróom-ñaari bëccëg rek, waaye mënuñoo tolloo moom. Moo tax Yàlla ne sab'a layaalin juróom-ñaari guddi rek, mu ne wa samaniyata ayaamin ak juróom-ñetti bëccëg. Boo tàmbalee ci bëccëg delsi ci bëccëg rek, juróom-ñetti bëccëg ngay xam juróom-ñaari guddi. Ñu ne nag mbugal ma muy ngelaw la, loolu la xam juróom-ñaari fan yu ma sëkk, xamul togg reer, xamul togg ndékki, fërërër rek. Waaw, bâtiment yaay daamoog ñépp de. Xusoo man laa wax fan yoo xam ne dafa teglante, xamul ngelaw tey ëllëg mu bàyyi, déedéet, ngelaw rek. Xam nga Yàlla bu nar a mbugal dëgg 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 dëgg, pexe du xam de. Li ngay dégg fii ñaan problème dafa xaw ak nañ dem ñaan ak nañ dem ci sëriñ diw ak yooyu yëpp problème ba xamul rek. Waaye problème bu xamee dëgg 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 kenn du fi tal dara. Yàlla ñi mbugal ñëpp xamul tal dem fële, tal tala dem oto, tala dugg fële, déedéet, xamul tal dara, xëy rek yëf yi dal. Moo tax ku yeboo jaamu ko, ndax mbugalam kenn mënu ko dékku. Waaw, xusooma fa tara da nga gis kerek alxawma nit ñi, Yàlla koy nettali, da nga gis alxawma nit ñi fiiha ca ngelaw la sarha ñu di ñu nërmal nërmal nit ñi. Da ngay gis nit koo xam ne fu ñu ko yëkkati ba ca kaw daane bopp bi mu toj, waaw, yaram yëpp mokk, dara gi tasaaroo, mooy sarha.
Ñu ne ko nu mel Yàlla? Mu ne ka annahum, daa mel ni ñoom daal kerek ca ngelaw loola. Ñu ne ah, mu ne ahjaasu naxlin, ay xëkki tàndarma yu dajji lañ, xëkki garab yoo xam ne dañ leen buut buut dajji leen jóor, noonu lañ mel. Ka annahum, daa mel ni ñoom ahjaasu naxlin, ay pakki tàndarma lañ, ay xëkki tàndarma xaawiyatin yu ñu dajji, yu ñu buut dajji leen jóor, nit ñi noonu lañ mel. Fa hal tara, doo gis xal goog jëfandiku, fa hal tara doo gis rek ngay wax. Lawum ñee leen min baaqiyatin ci jenn aji des, dara desut, amul ndesit, ñëpp xalak. Wa jaa ñëwal na firawnu firawnu wa man qablahu ak ña ko jiitu woon. Waaw, ñëwal na leen moom it mbugal moo leen ñëwal de. Waaw, wa jaa ñëwal na firawna firawna wa man qablahu ak ña ko jiitu woon, ñoom itam mbugal mu màgg ñëwal na leen. Wal moo tafikaatu ak way dëkkee ji sutuba, ñoom it mbugal ñëwoon na ca ñoom di. Xam nga Firawna moom nuñ ko mbugalee, bahru Xalsoom lañ ko dugal, wax naa la ko. Ba yonent Yàlla Muusaa dawee dem ci géej gi, dugg ci géej gi, ñëw ba ci biir géej, buntu géej gi taxaw, xamul fenn fu mu jaar, Yàlla fa ne ko idrib bi hasaakal bahra. Moo tax ànd Yàlla rek a wóor. Waaw, dem ba ca géej gi, xamatoo fee fay jaar, Yàlla ne ko jële xeet bi dóor ci géej gi, mu jël xeet bi dóor ca ndox ma, ndox ma xotteeku, daal di xam ab bunt. Muusaa daal di ca dugg ak gaayam yi, dugg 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 ba xam ne dara desul lu dul génn. Firawna doog a ñëw. Firawna ba mu ñëwee taaw ci tefes gi, gis Firawna, gis Muusaa ca tefes ga di bëgg génn, mu wax gaa yi ne leen arrêté leen, bu leen dem, fii ku fi dugg ngay dee de. Gaa yi ne ko acci waay yow nañ dem, yow kii fi mu jaar nañ fi jaar rek. Ñu ne fañ taxawee di hésité rek, Jibril xam ne Firawna buur la, te buur dafay yeewu, seen xel dafa ñaw, boo moytu rek du dugg. Ñu ne Jibril fekk booba ñu ne Firawna mu ngi yor benn fasu naaru góor yu muy demee xeex. Fasu naaru góor woo du gis fasu jigéen, dañ koy yeew du gis fas, bu gisee fasu góor rek jigéen rek nangati ko. Jibril daal di war fare benn fas woo xam ne jigéen la moom, daal di ñëw ba jub si Firawna rek, xaw koo jege rek, kolaas ko fasu jigéen yi, kolaas ko rek, daal di daw dugg ci biir ndox mi rek, fasu Firawna yi daal di départ, mu poñe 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 fas bi, mu poñe poñe fas bi ba dugg ca biir ndox mi. Gaa yi ñoom it ku ñëw gis Firawna dugg rek, ñoom it ñu dugg, ay dof lañ, ñëpp dugg. Géej gi daal di leen a paaxe, ñëpp ñëpp ñu dee, noonu lañ leen xalage. Wal moo tafi kaatu buur nee na gaa yi nga xam ne ñoo dëkk woon sutuba, mooy dëkk yu ndaw ya nga xam ne matoon nañ juróomi dëkk. Dëkk bu njëkk ba ma nga tuddoon Sanha, benn ba ma nga tuddoon Sahara, benn ba tuddoon Homra, benn ba tuddoon Dawma, benn ba tuddoon Sëddoom. Juróomi dëkk yii ñoom it Yàlla fa leen xalak. Xam nga lu mu leen xalagale? Mooy loolu nga déggoon mu xew fi tàyyi la ci coow li, mooy ngóor jigéen. Ñoom loolu lañ leen xalage. Yàlla nee na ñooñu it fañ leen xalak. Xam nga ñoom lu leen xalage? Yàlla dafa xebal Jibril ak ay malaaka yi àndat, mu ku mel ni Mikaayil ak Israfil, kii ne ca koñ dëkk bële, kii ne ci koñ. Moo tax Yàlla ëpp naa tooñ de, moo wax leen ko, kenn war ko tooñ. Ñun ñëpp nañ pare bàyyi lim ñu tere. Ñi mën a mbugale fa am doole, te mbugalam kenn mënut a intervenir, doo ko tal. Gaa yi dañoo dem wër dëkk ba, dëkkati ci seen loxo yi, dëkkati dëkkati dëkk bi yëpp, yëkkati ko yëkkati ko yëkkati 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 ba ca kaw. Téere yi ñu ne bi ñu yëkkatee nit yi sa doom yi, dañ koy yëkkatee yëkkati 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 ba nga xam ne alu asamaan ñi ngi dégg yuuxu gaa yi, ñu doog a jàllal bi leen këpp leen. Xam nga bu ñu leen këppee léegi-léeg doomu aadama dafa sob, dana am ñoo xam ne ñu naan ah ba moytu xeer yu dalu leen, dañuy teg Yàlla tegati ci ñoom tawab daw, tawab doj. Xam nga tawab doj kenn mënu ko seelu moom, tawab doj, tawab doj kenn mënu koo seelu. Ñu teg ci ñoom tawab doj, muy taw ànd ak doj ba ñëpp dee, dëkk ba raaf jeex takk. Lu taxoon ñu def leen loolu? Benn jëf ju bon ju ñu tuddee ngóor jigéen. Sénégal yi di ko tuddee borom ñaari tur yi. Loolu mooy lan? Mooy góor guy sëy ak moromu góoram, nii la bone, dañ ko bàyyi. Yonent bi ne man wajadtum yaxmal xamala qawmi luutin faqtulu alfahila wal mafoola.
Yonent bi ne képp ku ngeen fekk muy def loo xam ne góor ak góor la, ñoom ñaar ñu koy séq, su ngeen demee ñu ne ah, mu ne kii koy def ci kaw, ki fetoo kaw rey leen ko, waaye ki ci suuf it da ngeen leen rey, ñoom ñaar ñëpp ngeen leen a rey. Kon baaxut de, baaxut de, jar naa moytu de. Waaw, loolu mooy loolu. Ñoon nag ñoo tudd muhtafikaat. Faxasaw mooy nañ rasoola rabbihim, seen ndawal borom muy Lóot. Waaw, buur nee na fa aqasawmu, daal di leen dikkal, daal di leen jàpp ak satan ak jàpp raabiyatan gu dëgër. Yàlla jàpp leen jàpp gu dëgër. Xam nga bàyyi leen ba ñuy nelaw guddi, xale yaa ngi fa, kër yaa ngi, jabar yaa ngi fa, xamut xaw ma roye ma rawale dara, ñu escorté dëkk ba, dëkkati ko, yëkkati ko, bécci leen. Loola kay mooy fa axsatan rabiya, jàpp gu dëgër. Ndax bu leen joxoon délai, da ngay gis gaa yi muus rawale seen ak njaboot. Waaw, da ngay gis gaa yi muus rawale seen njaboot, comme léeb woowu ñuy léeb rek ci Kocc Barma, ba gune dëkk ba yarandi ko, yarandi ko, yarandi ko bay bëgg a dee, bu bëgg leen a yar. Dafa xëy na leen ku xam paa rek nanga ko rey, rey leen seen paa yi yëpp. Gaa yi rey seen paa yi yëpp, kenn ku ne dem rey bayam ñëpp daal. Gaa yi rey seen bay, seen doom yi yëpp, seen paa yi, ba dëkk bi daal benn paa amatu fi. Am benn waay boo xam ne nag moom dafa dem di rey paa bayam, bayam na ko tee nga ba ma fi te làq ma, dëkk mag baax na fa de, waaye bu ngeen rey ñu ñëpp boo moytu fa mujj du neex de. Ah, doom jëma moom yeewu li ko paa bi wax daal dugg na ko, mu nangu ko, daal di fexe fexe ba làq bayam, seet fu ruqi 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 bu làq ko fa. Kocc Barma woo leen ne leen waaye rey ngeen paa yi yëpp, ñu ne ñëpp dee nañ, fi nekkee benn paa des ci dëkk bi, lépp la rek nag. Ñu vérifié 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 vérifié, gis ne daal dëkk bi moom paa moom amatu fi, léegi xale yi rek fi des. Léegi nag xam lu mu bëgg, dafa bëgg a def xale yi jaam par force, mu def leen ay jaam, te ku nangu daf lay rey. Mu xëy na leen xamal ma bëggam, ñu ne ah, mu ne benn bâtiment laa bëgg ngeen tabaxal ma, paa yi xale yi la koo dajale, ku ko deful dama lay rey, bu ngeen ko deful yéen ñëpp lay rey par benn. Bâtiment laa bëgg ngeen tabaxal, waaw ngeen bay tabaxal. Ñu ne ko ah, bâtiment bu fu ñu koy tabax? Mu ne ci jaawo ji ngeen koy tabax. Bâtiment bi ci jaawo ji lañ koy tabax, ci jaawo ji nii ci lañuy tabax bâtiment bi. Waaw, ci jaww ji, waaw, ci jaww ji, waaw, ci jaww ji lañ koy tabax. Ah, xale yi de xam ngeen ñun ñëpp ay dee, ñun ñëpp la ñuy rey, ndax bâtiment boobu moom kenn du ko mën a tabax moom. Xalaat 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 nu ñuy def, ban solution la ñuy am, amuñ ko. Benn xale ci xale yi na leen ah, man de bàyyi daa soo papa te ñu dem laaj ko, mag la kat, mën naa moom mu dese xalaat. Ñu ne ah, nañ ca dem. Gars yi sàcc guddi dem fa, ne ko ah, buur bi de dafa am lu mu ñu wax. Mu ne lu mu leen wax? Mu ne ngeen tabax benn bâtiment boo xam ne ci kaw jaww ji lañ koy def. Mu ne ah, loolu la leen wax. Mu ne ah, mu ne bu ngeen demee ngeen ne leen ko mu rëddal leen ko. Waaw, mu rëddal leen plan bi. Waaw, gars yi de waaw, kon acca am nañ pexe. Waaw, mu rëddal leen plan bi. Léegi gars yi ñëw na ko waa buur, xëy rek jël seen ciment yeeg yëpp ak tukki yi def yëfi nandat, daal di ñëw ne ah, buur de ñëw nañ ci pour commencer tabax bi, mais nag dañoo bëggoon bala ñuy tàmbali nga rëddal ñu plan bi. Waaw, nga rëddal ñu plan bi, ñu gis fi ñuy teg premier xeer nangam nangam. Mu ne yéen ñii xam na mag mu des ba tey. Waaw, yéen ñii am na mag mu des de. Moo tax ñu ne mag mën na bàyyi ci réew. Moo tax maa ngi leen koy dénk, ku xam mag na nga ko toppatoo. Waaw, ku xam mag na nga ko toppatoo. Mag baax na ci kër de. Te billaay gis nga boo yoree mag mu naqadi daret di saagaaka wax ba nga gedd ko ci kër gi, bés bu fi bàyyeekoo, ñu bés ba mu fa bàyyeekoo ba ren ak déwén, da nga am loola naqadi ci sa kër te doo ci man dara. Mag mooy gis ci kër gi lu ko neexu mu taxaw léegi déconné, affaire bi jeex te yow doo ko sañ. Borom kër dana gis ci këram lu ko naqadi te du mën a déconné. Nga bàyyi fi sa bàyyi mu gis lu ko naqadi déconné, ñépp Ku ko mere yoonam nekku ci, def ko ne yëpp jooy yuuxul du ko def mu dugg ci ba loola mu réglé. Te yow loolu doo ko sañ, te loolu mag rek moo ko am. Moo tax ñun ñëpp nañ fonk suñu mag ñi. Ku ci am mag na nga ko respecté, di ko jox muy lekk, di def la pël baay wax, ñu ne pël boo xamee mag ñett muy dundal mag, fan wu gudd lool nag. Waaye boo amee bay wala nga am ndey te ñett yi respecté wu la ko, boo moytu fay gaaw a dee, te cardiaque, crise cardiaque moo koy rey. Bakkal sa mbaaram. Benn bi mooy dekku wutal ñam wu baax te muy doy nag, ñam wu baax te muy doy, mu lekk ba suur, loolu benn la ci. Ñaareel bi mooy dekku wutal siège bu baax bu muy toog di wéedu. Mag day toog di wéedu, ndax toog ñàkk a wéedu baaxul ci mag. Ba bëggee mag mu gudd fan, nay lekk lu baax te toog di wéedu. Kon ku ci demat, ku ci def, ku bàyyi ko fii ci jàkka ji, boo demee fexeel bu wutal sa papa siège bu baax, dégg nga, de ko wutal mu cee toog di wéedu, bu ko defee dana gudd fan. Beneen bi gën a jafe nag mooy bii may bëgg a wax, mooy lu wax del wax waaw rek, bu ko weddi. Soo génnee nag doo ko choisir. Paa bi daa ngay wax ak moom, lu mu wax lu yëfi garaaw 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 ne ko papa waaye yow wax dëgg li nga wax laay def. Soo génnee nag doo ko choisir. Waaye gis nga fekkee du lekk lu baax léegi mu dee. Su fekkee ne xamul siis toog bu baax, toogaay bu baax wala lal bu baax léegi mu dee. Su fekkee lu wax nga weddi léegi mu dee. Ndax day wax ne man kay man sama dund bi dee sax ko gën. Ah, koo xam ne loo wax kenn du ko gëm, naqar wu nag day jàpp, da koy jàpp ci xolam ba mujj mën na koy jural loolu ñuy tuddee crise cardiaque. Da ngay xëy rek ñëw fekk paa bi wow ko. Kon nag loolu gàllaaj ak mag la. Ñun ndaw ñu ku ci am doom am paa daal, wala nga am ab mère bu naqari dara nekk ci kër ga ñu koy tuddee maam, boo demee nekkal ak moom ci ñett yooyu, insha allah taala Yàlla mën na la defal jàmm. Ñu dem. Buur nee na faxasaw mooy nañ rasuula rabbihim seen ndawi borom ya, fa aqsaw mu jàpp na leen Yàlla axsatan ak jàpp raabiyatan gu dëgër. Inaa man Yàlla lamma taqaa ba nga xamee ni yëkkatiku na, yëkkati nañ almaaw ndox ma, ma nga jëm bëgg a jëm ca nit yi yonent Yàlla Nuuhu ya. Fu ne daf lay nettali rek yonent yu ne gaa yi yëpp Yàlla jaar ak ñoom seeni nit, ndaxte leen ñu nit ñu jàngee ci ñun, ñu jàngee ci xam ne ñun itam suñ jaarul fi ñu war a jaar ak Yàlla, Yàlla mën naa jaar ak ñun fa mu jaaroon ak yonente. Waaw kay, inaa man Yàlla lamma taqaa ba nga xamee ne yëkkati naa ndox ma, mu def ijaasu nax si foofu. Xamal naakum dama leen a sëf, ñu sëf niti noowu yépp fil jaariyati ci gaal goo xam ne gaal guy daw la. Yàlla nee na mu jël niti noowu yi yépp dugal leen ci genn gaal, gaal goo xam ne mën nay daw jaariya. Lu tax mu ne li naj'alaha ngir nañ ko def lakum ñee leen taskirata mu nekk ak waaraate yawmal qiyaam, taskirata mu nekk ak waaraate. Waaraate wa sax du yawmal qiyaam, waaye waaraate wa àdduna la. Ndax ku fi ku dund ci kaw suuf ñu nettali leen nit yi yonent Yàlla Nuuhu ya ba ñu weddee Yàlla fa Yàlla jaar ak ñoom, loolu dana nekk ci yow ak waaraate. Buur nee na wa tahiyaha dana ko note, dana note histoire Nuuhu ba usnun ay nopp yoo xam ne waahiyatun dañuy mokkal te duñu fàtte. Moo tax mag ñi di wax ne aaya boobu kiis la, kiis. Ah, aaya boobu kiis la, ndax tahiya usnun ma wa tahiya dana ko mokkal histoire yonente Yàlla Nuuhu, usnun ay nopp, waahiyatun nopp yu mën a mokkal nga xam ne buñ ko mokkalee dootuñ ko fàtte. Waaw, di ko bind rek lu mel ni bisab talaata nga bind ko juróom-ñaari yoon. Soo xëyee ci àllarba balaa ngay lekk dara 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 nga boole kook lem ak sam-sam nga naan, baax na, dafay ubbi am xel. Boo amee taalibe bu bees, yéen ñiy jàngale taalibe bu bees, taalibe bu bees boo xam ne dalagut ba seen ab néew la, xamagut dara, bindal ko ko ca loxo ba ca ténk la, waaw, mu mar ko, waaw, nga bindal ko ko ca ténk la mu mar ko. Mag ñi daan nañ ko def, dana tax xel ma neex. Wa tahiyaha uslun waahiya mu ngoog. Ñenn ña nag ñi nga xam ne dañoo xër, bu dee am paala la wala am mag moo xam ne xel mi dafa tëbañ a tëbañ a tëbañ bay bëgg a dee, bu ko bind juróom-ñaari yoon, da nga koy bind 66 fois, 66 yoon ak juróom benn. Waaw, nga wut li ma wax nii, soo ci bu dee nawet boo mën a am ndoxam taw nga boole ca, wut sam-sam, wut lem boole ca. Su dee mag mi nga xam ne fa tëbañ, nga xam ne xel mi dafa naqari, bés bu ne bu xëyee daal balaa muy lekk dara mu naan cib kaas.
Dégg nga, soo la saa mu dellu ci naan ab kaas ba keroog muy jeex rek. Su ko mën a def nag juróom-ñaari àllarba moom yéeme na moom. Juróom-ñaari àllarba, juróom-ñaari àllarba yu tegale nga xam ne weer ak nangam lay doon. Talaata june mu bind ko naan ko, talaata june bu ko bindee bu ba setee ci àllarba mu naan, dellu xaaraat beneen talaata, bu talaata mu dellu bindaat, bu àllarba setee di àllarba mu naan, dellu xaaraat beneen talaata, su àllarba mu talaata mu bind, bu àllarba mu naan, ba mat juróom-ñaari àllarba yu teglante nga xam ne bàyyiwul benn, te mu ànd ak ñett yi. Bu dee nawet na nga boole ci ndoxum taw, bu dee noor nag xaajuwut ndoxum taw, nga wut rek ndox mii ngay jël, moo xam robinet wala lu mën a doon, nga boole ca lem, boole ca sam-sam. Waaw, jël leen ko, yéen ñëpp a ko bokk. Buur nee na fay saa nu fiqaa, gaa yi yëpp fii laa jaar ak ñoom bañ weddee seen ndaw ya, waaye des na nag meneen mbugal mu gën a mag, te mbugal moom yawmal qiyaam la. Fa isaa nufiqa, bu ñu walee fi sóori ca buftu ga, nafqatun ak wal waahidatun ngay benn. Waxu milati ñi daal di yëkkati laa wax al ardu suuf wal jibaalu ak doj yi yëpp yëpp ñu yëkkati leen fa dukkataa, ñuy toj ñoom ñëpp, doj yi di toj, suuf si di toj, di xar dakkatan ay toj toj waahidatan bay benn. Yàlla nee na fa yow may seen kerek, ñu ne ah, mu ne kerek, ñu ne ah, mu ne waqaati ci laay taxawee alwaaqiatu bés penc. Kerek la bés penc ay taxaw, suuf si yëpp moo ko karab. Waaw, wan shaqati daal di xotteeku asamaawu asamaan ya ba ca juróom-ñaareel ba, fa hiya moom yow asamaan sa yow may seen kerek waahiyatu lu nooy nepp la, lu doy di lay doon. Asamaan si nekk lu doy di nooy nepp, mel ni pënd di naaw kerek. Wal malaku malaaka ya ala arjaiha ñi ngay wër ca wetu asamaan kerek. Wa yahmilu dana gàddu xaar sa rabbika saxara su borom fawqahum mu tiim leen, malaaka ya daañu xenu xaras fawqahum ci seen kaw, gàddu xaras nii muy xarasu suñ borom. Ana lu koy gàddu ñaata malaaka? Buur nee na yow may seen kerek samaaniyatun juróom-ñetti malaaka ñoo koy gàddu. Yow may seen kerek toxoro doona des na leen gaaral, ñéppay génn, kenn du làqatu. Ah, yonent Yàlla Muhammad mu ne kerek bu ñuy génn ci seen bàmmeel kenn du sol tubéy, kenn du sol mbubb, xalab dàng la ñuy génne. Suuf sa lekk na seen yére yi càngaay ya, ñu génn ñépp def dàngaral. Ay sa na bés booba dee dara garaaw, ma ne kenn keroog fu ma jëm. Mu ne nag boobaa rek góor ak jigéen dañuy gisante, wala fañee ber jigéen ñi ber góor ñi. Yonent bi ne ko keroog kenn doo tal góor ak jigéen, da nga daje góor doo xam ne góor la, daje jigéen doo xam ne jigéen la. Yëf yaay tàng, kenn du xal tal dara. Mbubb laa solo sol tubéy ji nga li daloon sol ya day ni bi ñu doon nettali muy daw te xamal ne mi ngëb daal loolaay dal nit ñi ñëpp. Koo gis doo xàmmee kuy góor ak jigéen. Bés buy tàng la de. Su ko defee ministère ak député ak sëriñ ak taalibe ñëpp benn catégorie la. Yàlla misaal na ko ci kaw suuf te demaguñ. Doomu aadama dara bopp rek. Te bés boobu bésab bànneex la, muy bésab xarafa. Xam nga xarafa ministère ak député yëpp a xem, ñëpp ndirax laayo rek, xoddu takk sa ndigg li dem ca xeer ba taxaw. Ministère, député, sëriñ. Moo tax xarafa di bés bu màgg ci kaw suuf la ko Yàlla misaale, ñëpp a yem. Nettali naa leen benn sëriñ ci sëriñ nee na ba mu demee xarafa ci la xam ne lépp lu la Yàlla dig dëgg la. Nettali na ma ne ma xam ne ñetti fan sun sëriñ sax nettali na ma ne xam ne ñetti fan yoo xam ne naanu ataaya, ay fan yoo xam ne naanu ataaya, ay fan yoo xam ne ndeysaan naanu ataaya. Koo xam ne fañ lay ataayal bés bu ne, nga xam ne yëf yi mooy dëgg. Misaal na Yàlla, misaal na ko ci bésub xarafa mu yowmal xiyaam. Noonu la ji nga ni ngay séenee noonu ci xarafa nit ñi yëpp weex tàll, noonu la ñuy génne yowmal xiyaam, ñëpp yem, benn sées rek moo fay nekk. Dana ko wax fii. Buur nee na fa am kay laa tax faa du nëbbu minkum ci yéen xaafiyatun Jenn àdduna bu kenn du làqutu. Nga ne ca suuf sa Yàlla ne na toj naa suuf sa yépp, xeer yépp toj nañ ko yépp, mokk na, ndax loolu la jiital. Asamaan sa lépp a mokk, kon làqutukaay xamut mukk. Buur ne na fa amma man daal koo xam ne ootee jox nañ ko kitaaboo téeréem bi yaminihi ci wetu ndeyjooram. Ku baax a ngoog di képp koo xam ne dañ laa jox téere ci sa ndeyjoor mooy asaabul yamin, mooy asaabul yamin. Moom la Yàlla wax ne asaabul yamin ma asaabul yamin fii sidrin maxduudin wa talhin mamduud wa sillin mamduudin wa maa in maskuubin. Ñooña Yàlla ñu ci Yàlla boole. Ñi Yàlla jox seen téere yi fa yaqulu, waa ji buñ ko joxee téeréem day kontaan ak kontaan. Mooy waa jooju nga xam ne da doon déposé ay kayit pour bëgg a dem bitim réew, mu dem nag ñu wiiseel ko, na muy kontaanee, buñ ko wiiseelee na muy kontaanee di tëb. Waa ji bi dem nag ñu jox ko téeréem ci loxo ndeyjooram, na muy kontaanee moom la Yàlla di wax. Fa yaqulu day génn jàkkaarloo gi nit ñi naan leen ha Ummu, ha Ummu iqra kitaabiya, kaay leen seet sama téere bi, kaay leen seet. Ku ne mu ñëw ne la ñàpp xoolal li ñu ma bindal, ndax téere ba lañ ca bind nam neexee. Ha Ummu jàpp leen laa wax, jàpp leen sama téere bi ngeen xool, man texe naa, gañe naa, xewal rek moo ci nekk. Iqra o jàng leen laa wax kitaabiya, sama téere yépp a dox, not yëpp, not yëpp no kii naa ko, rempli naa ko, yëpp a dox. Inni naka man sanantu wóolu woon naa andi naka man mulaqin aji daje laa xisaabi sama réglé. Lii gëmoon naa ko, nangu woon naa ko, moo tax yëf yëpp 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 sotti na. Yàlla nee na fa huwa moom kooku ñu joxe téeréem ci loxo ndeyjoor mu kontaan ba di ko wan ñëpp, fi ayshatin dana nekk ci dund boo xam ne raadiyatin buñ gërëm la, te mooy dund aljana. Ah, fii jannatin dëkk ci logement bu ñu tuddee aljana yoo xam ne aaliyatin yu kowe la, ci la ñuy dëkk. Aljana yu kowe, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Aljana yoo xam ne xutoofuhaa meññan ma laa wax daaniyatun dafa jege suuf. Waaw, xamul wittal ma, aljana amul wittal ma. Xale, mag, ndaama, njool, yëpp qualité yi doomu aadama am. Xale, mag, jigéen, xale, mag, jigéen, góor, jigéen, gàtt, njool, ndaama, digg népp, ñëpp ba mën a lekk. Moo tax mu ne daaniya. Gisoo fii borom jalaal mu ne yetanaawaluha alqaayimu, boo taxawee mën a lekk ca meññan ma, wal xaahidu ki toog mën naa lekk ca meññan ma, waaye wal mu tajjehu ki tëdd sax mën naa lekk ci meññan ma. Meññan la moo xam ne boo tëddee sax di lekk. Te xam nga àjjana amul duus, amul duus, amul wanag, ndax kenn du dem duusati. Àjjana amul dem duus de, duus dafa salte, amul aljana. Da ngay lekk rek, li ngay lekk daanaka comme per rek lay def, te loo bëgg na ci xeeti meññet ak lekk ma nga fa. Bu dee jigéen ñi nekk biir àjjana duñ gis póot, duñ gis regal, regal yi ngay diggaat jigéen, amul am doom, am doom amu fa, coono yooyu yëpp amu fa. Waaw, amul benn jafe-jafe-jafe. Yàlla na leen ku loo lekk leen laa wax bareek, washrabu naan leen ani an ngeen ndokk laa wax, ndokk leen. Waaw, bi ma aslaftum ci la nga xam ne jiitaloon ngeen ko fil aayaami ca fan ya alxaaliyat ya di ji jàll. Xéwal yi li tax ma jox leen ko mooy la ngeen defoon ci àdduna, fil aayaamil xaaliya, la ngeen defoon ci àdduna tax. Julli ya ngeen doon julli, koor ya ngeen doon koor moo tax, xaj Màkka ga ngeen doon def, dara du ca perte. Waaw, bi ma aslaftum ci sabab si la nga xam ne jiitaloon ngeen ko laa wax fil ayaami ci fan ya alxaaliyati ya day ji paase, ya day ji jàll muy àdduna. Am na ñu wax ne sax aaya bi koor la Yàllaay wax, koor. Yéen ñi nga xam ne da nga naan nangoon a kooral Yàlla, woor ko, woor, bàyyi lekk ak naan, bàyyi xeeti bànneex yi yëpp te Yàlla tax. Yàlla nee na bu ngeen dee mu fay leen aljana, ñu ne ko lu tax? Mu ne seen koor ak démb ga ngeen doon xoor mu laa leen fayee nii. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Waaye nag safaan ba nag, safaan baa ngi bëgg a jëkk nii. Wa amma man daal koo xam ne ootiyee jox nañ ko kitaaboo téeréem bishimaalihi, ñu joxe ko ko càmmooyam.
Kooku nartu texe ni kuñ joxee téereem càmmooy. Moo taxoon yonent bi nee na jullit na fonk ndeyjoor, jullit dafa war a fonk ndeyjoor. Xale yi yéen a ngi nii, booy lekk lekkeel ndeyjoor, sooy naan naanal ndeyjoor, sooy sol soleel ndeyjoor, sooy dugg duggeel ndeyjoor. Lépp looy def ci diina rek na nga koy defee ndeyjoor. Ndeyjoor mooy mbiram jullit, ndeyjoor mooy mbiram jullit. Saytaane sax booy jëfandikoo ndeyjoor du ànd ak yow. Lépp lu nit ki di jëfandikoo te ba mu koy jëfandikoo nga di ko jëfandikoo ndeyjoor, boole ci di wax bismillah, seytaane du la jëkk. Xanaa xamoon ne bismillah képp koy wax seytaane du ànd ak yow. Booy dugg sa néeg boo ne bismillah du dugg ci néeg bi, jël sa tànk ndeyjoor dugg ci biir néeg bi. Sooy génn sa kër ne bismillah, génn sa tànk ca càmmooñ dem, seytaane fi nga koy bàyyi du ànd ak yow. Sooy séq ak sa soxna boo ne bismillah mu tëdd fële las las du bokk ci séq bi. Booy lekk boo ne bismillah du lekk ci ndab li. Booy naan boo ne bismillah du naan ci ndab li. Booy dem ci duus boo ne bismillah du dugg ci duus bi. Kon bismillah mooy ngànnaayal jullit. Ah, jarul àgg ci rahmaani rahim, bismillah rek xemal foofu. Ngoog fil ayaami laa wax ci fan ya alxaaliya. Waaw, kuloo wasrabu, lekk leen naan leen, ani an na ngeen ndokku bi ma aslaftum ci la nga xam ne jiitaloon ngeen ko fil ayaami ca fan ya alxaaliyat yi di aji wéy, muy fan ya àdduna ya. Wa ammaa man ootee daal ki nga xam ne jox nañ ko kitaaboo téeréem bi shimaalihi, ñu joxe ko ko càmmooyam. Càmmooy laa nekkoon nag. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fekk benn xale, yar leen seen xale yi ci ñi lekkee ndeyjoor, càmmooñ kenn du ko lekk. Léegi-léeg nga dégg ñu ne xale la, xale mooy doom mag. Léegi-léeg sax nga dégg ñenn ñi di ci war dara. Am na ñoo xam ne sax boo leen joxee ñam ñu ne nañ ko lekkee càmmoñ, ñu ne loolu tax boo ko lekkee càmmooñ day res. Am na ñuy wax loolu, musiba la rek, seytaane moo koy wax nit. Càmmoñ kenn du ko lekkee, waaw, nañ ko moytu. Fa yaqulu dana wax moom ki ñu jox téeréem càmmoñ ne yaa laytanii yellante woon man lam uuta, duñ ma jox kitaab yi sama téere. Moom bañ ko joxee téere mu ne laa ilaha illallah, ah lii de su ma yëgoon du ma dikki fii, su ma yëgoon duñ ma jox sama téere. Ñu ne ko lu tax? Mu ne walam adari, moom de xamuma, moom daf doon wax ne walam adari, man de xawma maa hisaabiya, lan mooy réglé, gaw ma ko woon ci àllaaxira, ci àdduna ba ma fa nexee ñu naan ay boo dee dañ laay réglé, dañ laay xisaaba yooyu, gaw ma ko woon. Kon gis ngeen càmmooy ni mu bone, kii téere càmmooyam lañ ko ko joxe, kon càmmooy baaxul. Moo taxoon ma ne yonent bi moom ba mu gisee xale fa muy lekkee càmmooy fa ne ko yàqu laamu, mu ne ah, mu ne ko kul bi yelika, kul bi yaminika, waaye wa kul mimma yelika. Loolu mooy yaru lekk, tàggeeru lekk, loolu ci la bokk. Yonent bi dafa bokk xale ba, xale ba di lekkee càmmooñ, mu ne ko yàqu laam yow xale, mu ne ah, mu ne ko kul bi yaminika, lekkeel sa ndeyjoor. Ñu ne ko ak lan? Yaru lekk. Mu ne wa kul mimma yelika, booy lekk it na nga lekk sa kanam. Xale buy lekk mag ak magit di, waaw, booy lekk ndeyjoor ngay lekk, booy lekk na nga lekk sa kanam. Borom kër rek lañ may, borom kër loolu moom téere yi may nañ borom kër. Boo tegee bool bi, bool bi di boolab tàndarma, ñu ne waa kër gi yëpp nañuy jël par benn, yow bu la neexee ngay jël par trois wala ngay jël par deux, waaye gars yi kenn sañu te jël par ñaar. Léeg-léeg nga bokk ak borom kër gi di yëy gerte, yow yéen ñëpp di leen jël par benn doom di yëy, mais borom kër gi moom bu ko neexee muy jël par ñaari doom. Loolu téere yi wax. Borom ndab li it buñ ko tegee ci digg kër gi ñëpp di lekk, borom kër gi rek moo sañ, moo sañ loolu mooy moom la lislaam jàngale, moo sañ ci biir ndab li fu ko neex mu tibb. Waaye keneen ku dul moom ci sa kanam ngay lekk, loo jot muy sa sens. Boo suuree te jotoo la doon dabb nga ba. Xam naa bu dee classement buubu gi moom dañuy njëkkante bu séenee yàpp fële seen kanam te mënuñee dem jëli ko, buñ ko doonee ñaari tib ah buñ ko laalaatoo rek ba mooy tut seen loxo ca digg yàppoo lay tege. Lekk ci sa kanam lañuy wax, ci sa kanam, waaw. Mais boo ko séenee ca pegg ba ci digg bi it ba ko fa rek di lekk ba kere nga ci àgg, ku ca njëkk àgg rek muy sa warsak. Loolu mooy yarab lekk, loolu lañ jàngale ci lekk. Waaw. Yaa lay taxaa yellente woon lii Waa ji nga xam ne moom lañ joxe téere càmmoñ, mu ne yellante woon lii jox gi ñu ko jox téere bi nii. Kaanati mu nekk alxaadiyati, nekkoon lu passé boo yàgg bañ fàtte ko. Mu ngi càllit, mu ne yellante woon mu nekk luy fàtte boo yàgg, lu xewoon cëpp fàtte yekk ci dëpp ya. Yàlla ne ko déedéet, heure bii laa la ko digoon, tey lay xew. Maa ax naa, mu ngaa càllit di maa ax naa du jëriñ an nii fi man maaliya sama xalal, xalal ji ma amoon démb nag, ñu ne ko xani ñàkk nga ko. Mu ngi naan xalaka xalaku na, faatu na, yàqu na an nii ci man sultaani sama nguur yàqu na, sama lay jeex na, awma lay, amatuma lay, fii amul lay. Xam nga yemal kay amul lay, naa ko dencoon fële, dama ko fàtte woon rek, déggu bu ko woon, dama yaakaar ne gars yi dañ may nax ak yow kay amul loolu de. En tout cas police bii de xamul fi loolu, def yenn erreur yi def nga naan dama ko fàtte yooyu amul fi de, pen bi day dal sa kaw de, duma rek waaw amut. Ji nga fa mu taxaw di wax loolu nag, ca la Yàllaay jël wal suuf li ga wax malaaka ma ne ko waay wal suuf li gi ñu jël ko waay, xusoowu jàpp leen waa ji waay, fa xulloowu ngeen manoote ko. Waaw waaw, fa xusoowu jàpp leen ko, fa xulloowu ngeen manoote ko. Manoote bii nag bokkut ak manoote police yi, gëx lañ koy def. Manoot bi gëx la ko wolof di wax, gëx. Gëx mooy dañuy jël ñaari loxo yi ni takk ko boole kook doq bi, nga xam ne nii lañ koy def nii. Yow man xayam ñi ñuy dugal safara yëpp nii lañuy def, lii lañuy tuddee manoote. Dañuy takk yeew ba pare boole ko loxo bi nii nag takk ko yeew ko nag ci gannaaw mu ne teg nii lay teg ko loxo yi. Loolu mooy fuqullu. Yàlla nee na summa sallu, topp na ngeen ko dugal laa wax fan aljahima, safaraaw jahim. Yàlla na ci Yàlla musal. Waaw waaw. Summa fi silsilatin, topp na ngeen koy yeewee ay ceen, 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 ay ceen lañ koy def. Xam nga doomu aadama dafa xereñ, léegi-léeg benn waaye day wax naa man de buñ ma yeewee dama koy dindi. Waaw, man ku may mënate booy classe booy jënde gi, booy jënde mii mi ngi doon dégg, xam nga kooku dégg nga luñ ko def rek ñu ne rëcc na. Classe googu nag dañuy wax naan ah man de buñ ma yeewee dama koy dindi booy, ah ay mënate kenn du ma fi mënate mais waay toog. Yàlla na la ceen yi ma la yi ñu la waajal bu ñu ko ceenee da nga toog de, déglu ko bu baax. Su ma fi silsilatin, topp na ngeen ko mënoote, na ngeen ko ceen laa wax, ci ay ceen yoo xam ne sarwaha yaataawi ceen ba safoona siraahan juróom-ñaar 70 xësëb la. Ceen kay ni mu yaatoo nii, ceen yi xam nga nii lay yaatoo ay nangami centimètre. Ceen gii Yàlla wax ne moom lañ seet 70 xësëb la lay yaatoo, nga xam ne day nekk 30 mètre ak juróom moom lay yaatoo ceen gi. Dëgërëm dëgërëm nag kenn xamu nu mu toll. Yàlla nee na fas lu kuuhu jàmb leen ko ci, dugal leen ko ci, fas lu kuuhu na ngeen ko ci dugal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne inna naka moom kaana nekkoon na laa yoominu gëmutoon billaay ci Yàlla alhasimi, Yàlla mu màgg mi, gëmutoon ko. Dégg nga rek fan yi ñuy nettali waajooju nekkoon bitim réew doo saaga Macky Sall ba muy nettali jëli gañ ko fa jëli, te buur rek la de, buuru àdduna kese moom la tooñ, ñu jëli ko ci réew yëpp mënate ko indi ko tey ci koo kaso. Waaye fa kay fa ku tooñ Yàlla nag, mi nga xam ne mooy buuru buur yi, ki nga xam ne mooy malikul mulooki, buuri buur yi, kon ku ko tooñ nag. Waaw, moom de laa yoominu gëmut bi laay ci Yàlla alhasimi, Yàlla mu màgg mi gëmu ci dara, wala yahud du daanu lele ala taamin ci ñam al miskina miskin, daanu lexe ñam, du joxe mukk, loxo bi fii la dagg fii, du saraxe mukk. Sarax dafa baax, sarax dafa bëri njëriñ, sarax dafay yokk fan, sarax day leeral bàmmeel, sarax day yokk fan, sarax dafay leeral bàmmeel, sarax day tax cet la jàpp, sarax dafay wéral feebar. Feebar dana feebar ba sonnal la, xamoo dara lu ko mën a faj, sarax xetil la ci. Kon sarax dafa baax, moo tax kon daneen saraxe, daneen saraxe, sarax dafa baax, sarax dafay yokk fan. Te loolu joxe nañ ci misaal yu bare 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 yu koy wane. Waaye ngi nii ñu xamal ko ne ko sa fan dafa jeex, te ka ko xamal yonent la.
Te yonente ba malaakal mawti moo ko wax ne ko diw mii, mu ne ah, ñu ne Suleymaan la, diw mii mu ne ah, mu ne nangam ñetti fan moo ko des ci dundam. Ba muy génn yore sëqab tàndarma boo xam ne mat na 20 doom ak nangam, mu génn saraxe 20 doom yooyu ak nangam. Malaakal mawti moo wax loola yonent ba. Ñu toog benn fan, ñaari fan, ñetti fan, waa ji ñu ne tey la ñetti fan a ko waroon dese deew, ba ca ñeenteelu fan ba mu ñëw. Mu ne ah, kii de lu tax deewut? Malaakal mawti ñëw, yonent bi ne ko waaw lu xew? Yow yaa waxoon ne kii day dafa war a dee, ñetti fan a ko dese te mu ngi nii di dox ay soxlaam. Mu ne surtout bi muy génn la amoon ay doomi tàndarma, mu jël loola saraxe ko. Sarax yooyu 20 doom la woon ak nangam, doom yooyu benn bu ne rob Yàlla soppi na ko xaat, mu war a dundaat 20 at ak nangam. Yàlla te Yàlla daf la koy wax, daf la koy defal ba pare du la ko yëgal, yow doo ko yëg, ngaa ngi dox sa soxla doo xam lu xew. Kon sarax dafa baax. Aysatu radiyallahu anha dafa am benn jaam moo ko jënd, mu nekk ci biir kër gi, kër yonent bi, jaam bu baax macha allah di leen toppatoo. Mu xëy Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad ne ko sa kër de xam na koo xam ne nit ak safara la, mi ngi fee fanaan, na ngeen ko génne kër gi. Jaamab Aysa bi la, nit ak safara la, nit ak safara la, nañ ko génne kër gi. Ñu xëy ne yonent bi biñ ko waxee mu ñëw wax jaam bi ne ko ah Aysa jaam bi bu mu fi fanaan tey dana génn dem fu mu dem moo xam. Ñu génn jaam ba mu ñëw, bi muy génn Aysa may ko sëqab tàndarma, mu téye sëqab tàndarma ba ñëw ba ca buntu kër ga nag muy xalaat fu muy génne kër yonent bi. Boo ko génnee fooy dem? Genn kër goo demati du neex ak yow. Mu taxaw nag ci buntu kër gi di xalaat naan man daal xaw ma ndeyjoor laa war a xam jàmm wala góos laa war a xam wala damay dem ci kanam wala damay naaw dem asamaan, fan laa war a dem? Kër yonent bi ma nar koy génne nan lay def? Yore na benn doomu tàndarma di ko lekkaale, di lekk lekk ba mu des tuuti. Xam benn miskin bu fa romb, mu yëkkati dagg ci tàndarma sa jox ko, continuer dagg ci tàndarma rek la jox miskin ba de, continuer moom yoonam, daal di wàcc dem. Léegi nag wëkkirlu na dem. Waaja balaa muy romb ñaari mbedd, ñetti mbedd, ñeenti mbedd, Jibril bëtt asamaan di juróom-ñaar ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal Aysa na ko na daw na dab jaabam ba. Ah yonent bi lu xew lu xew lu xew ba ñu koy dab? Mu ne waaw, bu muy génn léegi la dajeek benn miskin bu soxla lu mu lekk, mu jël tàndarma ba mu doon lekk may ko ca la ko Yàlla jéggale ba dégraté na ko. Léegi génne nañ ko ca dossier ba war a jëm safara, léegi ñu ngi ko capp ca dossier ba war a jëm àjjana. Yonent bi ne ittaqu naara walaw bi siqi tamra, ittaqu naara walaw bi siqi tamra. Na ngeen ragal safara donte dagg ci tàndarma la, tàndarma soo xaaj ci digg bi sax mooy toog safara. Kon sarax baax na, ñun ñëpp dañ ko fonk. Moo tax gis nga ñii Yàlla nee na li leen dugal safara da caa bokk, wala yaxuddu ala taamil miskin, daanuñ jox ñam miskin. Miskin bu leen boo ñëwee seen kër waaye jàddal fi la waay, bu dee taalibe waaye taalibe sonn nga ma, sarax ma jeex na. Am na koo xam ne dina xëy suba ba ngoon jot du saraxe, taalibe ñëw taxaw mu ne ko saraxe na, xam nga fen na moom saraxu taalibe ba pare fen, saraxe nañ waay. Wala bu dee ñenn ñi ñoom dañ lay sarax sarax boo baaxul. Lan mooy sarax boo baaxul? Bu ñu desalee seen ceeb bi dañ koy bàyyi fële, ganaar ya lépp na ci di cop, ñu dema dema dem ba taalibe ne laara bi laaraan, ñu ne xay jële ceeb ba gaaw jox ko. Boobu sarax baaxut, kenn du ci am tiyaaba, bàkkaar sax nga cee mujj jëlee. Ji nga booy saraxe, wa yut'imuuna taxaama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Yàlla nee na booy joxe aska, booy joxe, booy saraxe ñam, dafay da nga joxe sarax ñam yi nga gën a bëgg. Ana ñam woo gën a bëgg mooy wan? Mooy bu ñam yi sottee ba nga war a yëkk yàq, nga xam ne taalibe bi da ngaa war a yàq, nga indi boolab taalibe bi teg, booy yàq yàkkaaleel ko, wala bu dee miskin bi nga yàq yàkkaaleel ko. Loolu la Yàlla bëgg. Loolu mooy ñooy mooy ñi nga xam ne dañooy def itaam. Kon gis nga li ma bëgg a wax daal mooy safara am na ñu dugg safara, la leen fa tax a dugg mooy daanuñ lexal ñam. Te gisoo boo demee ci aaya ba léegi fi Yàllaa wax ne danañ ca xagsi, maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallin Waaye boo demee boo ko toppee wa kunnaa naquudu ma'al qaa'idin wa kunnaa nukazzibu bi yawmi diin, waaye boo ko toppee da nga fa gisaat lii rek, mooy daanuñ lele ñam. Moo tax lele ñam dafa baax. Wala yahudu daanuñ lele ala taamin ci ñam laa wax al miskina miskin. Buur nee na fa laysa lahu déddi ko ñeel al yawma tey haahu naa fii xamiimun benn xarit bu koy xettali na. Yàlla nee na ko bu soobee Yàlla na comme nii nga bone woon nekk kàccor, mu ne ko fii doo xam benn xarit bu la dimbale nag. Moo tax nag ku bëgg ndimbal ëllëg ngay dimbale, ku bëgg ndimbal del dimbale nit ñi, booy dimbale nit ñi Yàlla dimbale la. Waaw. Wala taxaamun tey fii nii doo fi xam ñam ilaa min xislilin, ndara ñam woo xam ne daa mel ni garga ngoose, garaba garga ngoose, dégg yooyu mu xam ñi lekk bi safara moom la ngay lekk, mooy seen ñam. Buñ xiifee moom la leen a jox ne leen aca lekk leen, ngay lekk muy jam sa dégg yi ba kere nga koy wan. Buur nee na ñam woow ñàng na ñàng woo xam ne laa yaakuloo du ko lekk ilal xaati oona, lu dul borom def ko tu bàkkaar yi rek ñoo koy lekk, ñii de bàkkaar rek ñooy lekk ci ñam woow. Falaa uqsimu maa ngi waat bi maa tubsiruuna ci mboolem loo xam ne yéen a ngi koy gis ci ay mbindeef. Yàlla nee na mi ngi cee waat. Wa maa laa tubsiruuna ak li ngeen gisut. Yàlla mi ngi waat ci mbindeef yi ngeen ji gis, waaye mi ngeen ay waat ci mbindeef yi nga xam ne gisu leen ko. Xam nga lu tax Yàlla ñu ne bu ko neexee mu waat ci ay mbindeef yi ndax mu maa leen bind. Moo tax ñaata mbindeef nga gis Yàlla waat ci. Yàlla waat na ci wasam si, maa ngi waat ci jant bi, wal xamari Yàlla waat na ci, wal layli Yàlla waat na ci, Yàlla waaj na sax ci bés pénc. Gis nga fii Yàllaa ngay waat ci mbindeef yi nga gis yi ngay gisul, waaye yow nit ki nee na sañoo waat ci leneen lu dul man. Nit sañtu waat ci leneen lu dul Yàlla. Sénégal ngay gis nag ñiy waat ci seeni sëriñ, waaye dafa xaraam de, wax la ko tey, amul benn borom xam-xam bu ko nangu. Waaw, kenn du waat ci du kudul Yàlla, wax la ko. Yonent bi nee na man kaana aalifan fal yaxlif billaahi aw li yasmut, waaye nag man xullifa billaahi nag fal yarda, wa man lam yarda fa laysa min allah. Yonent bi nee na booy waat waatal ci Yàlla wala nga noppi. Alaaji Maalik, waat ci Yàlla rek wala nga noppi. Waaw, waat ci Yàlla wala nga noppi, loolu yonent bi digle, waat ci Yàlla wala nga noppi. Mu ne nag képp kuñ waatal ci Yàlla te nangu wala doo jullit. Kon ne xaama ñun su réew mu fi ñu jëm. Xam nga ñaara fi nekk Sénégal, kuy waata waata waat ba bëgg a naaw ci asamaan te moo daqaa fen. Da ngay gis koo xam ne tey mën na laa waatal junney waat te la muy wax dara du ci dëgg. Te loolu lislaam nangu ko. Lislaam li mu nangu woon mooy booy waat nag lépp looy waat rek na nekk lu dëgg. Kon ñun am nañ problème ci bopp, am nañ problème bu rëy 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 ci waat, ndax dañuy waat te li ñuy waat gëmuñ ko. Kii dàqaa waat tey moo dàqaa fen. Xam nañ beneen problème itam mooy gëm nit ku waat. Tey boo fi nitoon boo fi, ndax li ko waral mooy comme ñun guulaantuñ, boo waatee da nga fu ne nii da nga dem ba yow nga dëggu waatal nit ki sax du la gëm far. Yaay problème la. Moo tax Yàlla nee na mi ngi waat ci mbindeef yi nga xam ne yéen xam ngeen ko ak yi ngeen xamut. Innahu naka alquran bi la qawlu rasulin, waxab yónnent la, ndaw wax la loo xam ne ñu ngi ko wàcce ci am ndaw. La qawlu rasulin, waxum ndaw la, karimin lu tedd. Ñu ne ndaw la mooy Jibril, moom la Yàlla joxoon alquran mu koy indi, mooy la qawlu rasulin karim. Wa maa huwa déet alquran bi qawli shaa'irin, du waxi njaber kër de, shaahir. Qalilan lu néew maa tu'minuuna lu ngeen caay gëm, ndax jaber kër boobu lu mu la wax genn wàll gi yëpp jarul gëm. Wala bi qawli kaayirin, waaye du waxi gisaane kët. Yàlla mu ne alquran du waxi gisaane kët. Qalilan lu néew maa tasakkuroona lu ngeen di fàttaliku. Waaye ci gisaane kët moom su la ko waxee fa mu la ko waxee ba pare booy boo gas ko fa suul, dara du ci dëgg. Ñu ne Yàlla kon alquran lum do man nañu mottali saar wi de yaakaar naa. Mu ne alquran daal boo ko bëgg a xam, ñu ne ah, mu ne tansiilun, daa wàcc ak wàcc fu mu bàyyee ko, mu ne min rabbil aalamiina, bàyyee ko ci Yàlla mi borom mbindeef yi. Ah, gis nga Yàlla mi ngi tëkku yonent Yàlla Muhammad. Waaw, fu Yàlla tëkku yonent Yàlla Muhammad foo ñun nag yéen Yàlla yonent bi moom laay tëkku de. Yàlla ne wallahi walaw taqawala, bu waxoon moom yonent Yàlla Muhammad xale naa ci ñun baadal aqaawili wax yenn wax yi. Yonent bi ni Yàlla bu Yàlla ne bu fekkoon yonent bi dafa wax ay wax Jëmee ci man te wax yooyu dara du ci dëgg. Yàlla nee na la aqas naa danaa jàpp minu ci moom, danaa ko jàpp bil yëpp mii ni jàpp ak doole ak kattan. Suba la xëttax naa topp danaa dagg minu ci moom alwatina bu mu xorom, bu mu xorom yi sax danaa ko coupé, dagg yépp lay dagg. Comme Yàlla nag yonent bi laay tëkku nii, kon ñun nuñ war a def? Kon kuy wax la nga wax loo xam, booy wax la nga wax loo xam mbaa nga noppi. Nit dafay wax dëgg, lépp looy wax na nga wax loo xam. Fama minkum laa wax, bu la neexee nga xadam pour mu neex, dangay wax fama min ahadin, amul kenn minkum ci yéen. Ñu ne ah, mu ne xaaji siina koo xam ne dana raw xanu ci Yàlla. Yàlla ne kenn du ko raw. Seetlu nga ko ni ma ko firee de, waaw, boo ko defee dégg ko de, Yàlla ko wax. Waaw, ku bëgg a dégg dëgg noonu nga koy jëlee. Fama min ahadin, amul kenn minkum ci yéen koo xam ne xaaji siina way raw la min xanu ci Yàlla, amul ku koy raw, ñépp lay jàpp. Wax naa ne ñi la waroon a làq ñoo lay jox Yàlla, seetloo la ko. Nit bu dee say bokk ñoo la waroon a làq di, waaye say bokk ñoo wax nañ ko jébbal kan? Ah, nañ ko jébbal boromam. Say bokk dootuñ nangu fanaan ak yow ci néeg bi. Bu dee étage dañ lay wàccee étage bi, bu dee terrasse dañ la koy génne, bu dee kër ga ab balk lu mara doon dañ la fay génne, fan laa yóbbu ca margo wala lañ la fay yóbbu, kenn du fa fanaan ak yow, kenn du la fa nangoo wéttali. Gaa yi yëpp buñ la fa dugalee bàyyi nañ la fa, ñibbi nañ seen kër yi tëdd di nelaw. Kon kay ñoom ñoo la waroon a làq, waaye tey ñoo la bàyyi. Yàkkamti nañ ba dem suuli lañ ñoo commencé ataaya di noos. Gaa yi boo fi bàyyee ko yàkkamti nañ ñu suul la ba ñëw ataaya di noos. Gaa yi léegi ca dëj ba la ñuy nekk di joxe rendu yi ca fañ laay suulee. Booy maa ngi ñëw, damaa nekk léegi ci dëj bi, léegi kay léegi tey ji suul ko, suñ paree ñu ñëw, léegi kay ñu dem Tivaouane Peulh, léegi ñu dem faa kese, ñu ngi ci seen misir yi, dara du dagg. Yow yaa perte rek. Hey, boo yóbboo toon gëm, boo dee circulation bi ngay gis dara du ci dagg. Oto yi da ngay gis lañ doon dawee la ñuy dawee, nit ñi lañ nekkoon lañ nekk, nit ñi di lekk di naan, bu ñëwee ci kër gi commencé noos. Waaw, bu kalaasu Ousmane Bassine gi ñëwee moom di seet soxna yi, kenn ku ne naan man maa taag diw. Waaw, kenn ku ne di seet comme taag. Waaw, ñee di seet oto ba, ñii di seet lu ne, loolu la ñuy def. Yow perte nga. Gaa yi suul nañ la, bàyyi nañ la fa, bàyyi nañ laa jëmm ji kenn, yaa ngi moom kenn ngeen wet ci seen biit, mu yebal na kër ak mun na kër ñu fekk la foofu. Sëñ bi lii rek lu na de, lii rek lu na de, jar na waajal de. Lii moom bés bu ne ñun ñu ngi koy gis moom, lii moom bés bu ne ñu ngi koy gis. La xusu waxoon daal, xusu daal nee na aran naa sa yesa bona wala yeg yoona, man daal addu àllaaxira li ma ci garaaw mooy damaa gis nit ñaa ngee dem mais kenn dëpput. Loolu jaaxalu la, nit ñi dem nii kenn dikkut. Damay wax ne dee kum kafe ba jël sa ndey wala mu jël sa papa, ñàkk nga ndey. Ma ne kum kafe ba gis jël sa baay, ñàkk nga baay, dootoo ko gisati mukk. Moo tax léegi-léeg nga dem ca dëj ñu ne fu ma jëm, mu ne fa mu jëm rek. Way waaye fu ma jëmoo, ma ne fa mu jëm rek. Waaw, fa mu jëm rek, yéex yàggar fi ne waaye fa mu jëm rek ngay jëm. Moo tax dee boo xamee jarul jooy. Dee daanaka li dee jooy, jooyu xol, jooy pas-pas, jooy gëm Yàlla, jooy raxas sa bopp, jooy wane ne lii nii balaa muy dikk ma waajal sama bopp la ko nit war a jooy. Waaye ay jooy rongañ ak daanu, loolu war nañ koo paase sax. Loolu moom wax naa ne war nañ koo paase sax, ndax du lu ñu jooy. Waaw, Yàlla nee na kenn du raw de. Wa innahu naka alquran mi la taskiratun ak waaraate la ci ñan mën a lil muttaqiina ñeel ñi ragal Yàlla. Moo tax koo gis bu nangu koo jàng, nangu koo déglu rek ne ragal na Yàlla. Yàllaa ko wax lil muttaqiina, taskiratun lil muttaqiina. Dégg naa démb benn waaye mu ngay nettali ci seen tafsir ba, mu ne ay xale rek fa dem ba ne loolu la Yàlla dogal ci Sénégal, natt bu rëy rëy la. Ndax ñi fi nekk di ay mag, la nga xam ne moom lañ xamoon ci gudde ba léegi nanguwuñ koo bàyyi, bëgguñoo soppeeku. Ku bëggatu soppeeku nag doo déglu tafsir yi, parce que fii ndox mu set la moo fi nekk ak saabu, dafay raxas nit. Ay yii ku fi bàyyeekoo tey boo demee xam nga raxas nañu, am na lu mu def ci yow. Waaye nag su fekkee yow bëgguloo soppeeku kay doo fa dem. Surface bi moom lu ndox mi bëri bëri bëri, ndem bëggulaay soppeeku doo fa dem.
Démb démb rek laa koy dégg ci benn groupe, benn waaye naan tafsir ba daal li ma fi naq de xale yaay bëri. Ma ne ko ah loolu de bëri na ci jàkka yi de, parce que mag ñi ma gis ci jamono jii kenn bëggu ca soppeeku. Am na ñoo xam ne fu ne suñ jàkka ji bu soobee Yàlla balaa nga leen fiy gisati rek tubaab kii tisbaar rek xaama ban, waaye yeneen waxtu yi moom dootu leen fi gisati, balaa nga leen fiy gis rek tafsir bee jeex.
Bu la mag ñi rëccee.
Waaw loolu, waaw loolu jar nag waaw mu ngo te xale yi sax ñoo defee na nag, mais li ci doy waar mooy xale yi suñ leen fi doon bàyyi, suñ leen fi doon bàyyi mu baax, waaye des na tuuti xale yi commencé di xalaat ñu tàggale leen ak jàkka ja, ndax premièrement lañ leen a tàggale kooku dinaay dafa contrôle mag ñi, dafa contrôle mag ñi, dafa nangam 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 nangam. Waaw man ko contrôle mag ñi waxuma ci fekk fay fen la ko tax a toog ci këram du loolu de. Léegi nag buñ la solee ci sa xel, di sol ci sa xel, di sol ci sa xel, da ngaa contrôle mag yi, da ngaa contrôle mag yi, da ngaa contrôle mag yi, ba def ko ci sa xel, des na tuuti yow dootoo bëgg sax ci imam, yàqule nga. Imaam nag boo ko bëgg a gis dootoo dem ci jàkka ja, soo dematu ca jàkka ja nag xay dal na la, te loolu fi nekk. Te Yàlla nee na alquran la taskiratun ak waaraate la, waaye ñan lil muttaqin. Moo tax ku ragal Yàlla moo koy déglu. Yaram yii xam nga ay yar la, yar yi dangay nangu gëm Yàlla muy dal sa kaw, ngay muñ, xam ne yow yaa di nit nag, Yàlla moo di Yàlla. Wa innaa naka ñun la naalamu xam nañ anna minkum am na ci yéen mukaddibiina ay fenkat. Yàllaay wax de, may nettali donc nee na am na ci yéen ay fenkat ñu wax ne gëm na Yàlla fekk gëmuñ tus. Jullit laa nangu laa jàng alquran, jullit laa nangoo koy déglu, fu ñu ko waxee sa yoon nekku fa, ñu baax ñi sax nga mujj bañ leen ñëpp ñëpp, ba pare nga ne jullit nga, foo àll lu la def jullit, xanaa kay yaa ko def sa bopp. Jullit kenn du ko tànnal boppam, Yàlla la koy tànn. Wa innahu naka alquran mi weddi gëñ ko weddi la xasratun ak perte la xaalal kaafiriina ci weddi ñi weddi Yàlla. Yàlla mu ne ab pertement la leen di jël jural ñu ko weddi. Wa innahu naka alquran la xaqun dëgg la al yaqiini gu bir, mooy dëgg gu leer nañ da wax Yàlla la. Kon nag xam nga noo def yow Muhammad, mu naa mu ne ko fa sabbih na nga tudd, fa sabbih na nga sàbbal bis bi rabbika sa turu boroom alxasiimi bu màgg bi. Yaakaar naa foofu saar yu jeex, na nga sàbbal Yàlla, na nga ko màggal. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuuluhu karim wa nahnu alaa maa qaala rabbunaa wa xaaliqunaa wa raasiqunaa mawlaanaa mina saahidin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin.